Waru ko bàyyi muy sedd ba mu def plainte. Ban jàngat nga am ci li nga xamante ni Youssou Ndour, vraiment man bi ma ko xamee ba léegi maa ngi doog a gis ci moom li nga xamante ni def na ko? Ban jàngat nga ci am?
Ah non, xam nga tey buñ nee Youssou Ndour dafa plainte. Mais ñan la plainte quoi?
Moo ñu koy arnaqué ci turam.
Waaw, mais ñi koy arnaqué la plainte quoi.
Waaw.
Ñi koy arnaqué ñooñu ñan la? Ndax daf leen xam?
Plainte contre X la def.
Waaw, pour stand by.
Tout à fait, waaye.
Yaa ngi dégg. Léegi dafa plainte ñu mu xamul, du dëgg?
Waaw.
Mais plainte ñu mu xamul ñooñu mu yaakaar ni dañuy am lu ñu def ci turam. Ñooñu ci ban plateforme lañ nekk? Ñan ñooy contrôler loolu? Ñan ñooy contrôler loolu?
Ñan ñoo koy contrôler?
Non, xam nga tey boo nekkee ci benn plateforme di def lu nit mënta am, lu nit mënta xam ci réew, am na ñuy contrôler lool.
Moom loolu la bëgg a xam lan la.
Waa déedéet, mais xam nga tey xam nga tey xam nga tey dem porter leen plainte, mu def rumeur.
xam aussi,
Ak dem topp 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 ñi nga xam ne ñoo leen war a topp ba jàpp leen, ban moo gën a nekk farata?
Est-ce que jàpp ne lii mooy farata?
Non, dégguloo ma, xaara xaara ma wax la. Farata ñaar la: appliquer ak théorie. Ñoom ñaar ñëpp ay farata lañ. Application mooy nga dem si affaire bi. Xam nga tey butéel bi neexuma, bu usine bi tëjee di nga gisati butéel bi?
Déedéet.
Léegi tëj usine bi mooy lan? Mooy dem topp leen foofu ñu nekk. Am na ñu res loolu, ñooñu fexe ba jàpp leen foofu. Am na wala amul?
Waaw.
Mais léegi su fekkante ne toppi woo leen foofu, ñëw plainte leen ci kaw, rumeur la. Léegi yow man damay jàpp ni da ñoom dañuy tappale de. Mais yow da ngay fësal.
Dégg ma li nga bëgg a wax, ñoom dañuy tappale, Youssou
Déggloo ma, xam nga tey muy YouTube, muy Facebook, muy TikTok ak plateforme boo mën a nekk di arnaquer wala arnaqueur. Léegi lu ci ëpp ci buy arnaquer, ci plateforme la koy def. Plateforme bi ko may moom mu gis ko, fan la? Fan la ko gisee?
Ci réseaux sociaux yi la ko gisee.
Léegi fi mu ko gisee, ndax amul ñu res loolu? Waxal. Léegi bu fekkente ni li ñuy wax am na, ba dafa jóg moom dem ba mu jaaxal ko ba mënu leen a gis, ba moom dara desul lu dul porter plainte. Estafam kon est-ce que léegi ni mu meloon, ni mu mel war, ni mu war a mel, mel na ko?
Da nga yaakaar staff bi baaxul, loolu nga bëgg?
Non, un grand musicien bu toll nii, mënuloo dugal dara ci internet lu ñoom lu ñu munta xam, bu dee liggéey ba jaar na yoon. Mais boo demee ba yow dañuy dugal dara mu lay jaaxal. Kon la fa la woon moo woon ni. Ah oui, ah oui.
Lan nga ci am yaakaar ni bu ko defee lim ci bëgg dina ko am?
Non, man bu dee Facebook nga ko dugal. Moom pour toppi Facebook ñi ko res. Am na ñoo xam ne bu fekkente ne nekk na, am na ñoo xam ne bu nekk bu leen joxee problème bi guddi balaa suba ñu xam ñan la. Am na wala amul?
Dëgg la.
Mais man bu doon man la laa wax de, damay dem ca loola doog a ñëw ci rumeur, mais du ma ñëw ci rumeur te dew ma ci lool, parce que day am boo ñëwee ci rumeur rek day am lu muy lekk ci sa personnalité. Waaw. Parce que xam nga tey, Abdou Khoudia, wax ak ko xamul amul problème ah. Parce que ñooñu dañ naan non, am na ñu ko doon arnaquer, mais dafa mujjee dem plainte leen. Mais bu dee ñu mel ne ñun comme ça di dégg, ñenn ñi di dégg, dañuy jàpp ni yow sa liggéey ndax mat na.
Su ma la déggee, plainte bi warul ko woon def, loolu nga bëgg a wax?
Non, moom fi mu toll.
Fi mu toll warul woon plainte.
Ci nit jaaxal ko ci Facebook wala YouTube. Dañuy jàpp ni staff bi ndax la woon daa woon ni. Parce que diw da patt gim ni patt pataaral. Patt googu xam nga lan la?
Mooy lan?
Mais gisul lum temps boobu, gisul lu mu wax, lu waay di def mi ngi koy gis. Te doo ko mën a def, kon lu muy wax.
Demee ba gisatul yooyu yëpp, patt gi da ciy jóge.
Bett na la wala bettul en tant que?
Non, dama ne.
Waaw.
Su bu fekkente ne comme ñu teg ko ci wàllum professionnel.
Waaw.
Lii bu dee dañ ko teg ci wàllu moom ni mu toll. Porte plainte bi. Mu indi rumeur. Moom waru ko def. Li mu liggéey ci aar yëpp.
Waaw.
Du dëgg. Mais xam nga moom la lan mooy rôle am. Dafa am ñu doon def nangam, Youssou Ndour jàpp na leen. Est-ce que dégg nga ma? Ñun ñii suñu classe yi nga xam ne ñàkk moyen.
Mooy waaw.
Ñun ñoo am pour nit def ñu dara mu jaaxal ñu, amuñu moyen yu jàpp ñooñu.
Waaw.
Ñu dem plainte ci plainte contre X. Mais yow ni nga toll ak super étoile ni mu toll, yaa ngi dégg. Ay nit jaaxal la ba yow plainte rek nga ci am pexe. Dañuy laajte ba xam staff bi ni mu doon demee mi ngi demee noonu ba léegi.
Am na ñu waaw.
Parce que yow yaa ñu may ñu laaj la ndax yow sa staff bi na mu meloon ndax ni nga ko mel, parce que ay ñoom mosoo mën a dugal seen vidéo te neexu leen.
Waaw.
Mënoo dugal seen dara lu leen neexul. Bu ñu demee ba seen dara di senn, kan moo ko sennal?
Ok.
Voilà rek.
Am na ñu ne Jamono ji coowal TFM bokk na, am na ñu ne est-ce que taxul mu bëgg def loolu pour fay coow li?
Waaw.
Loolu tamit ba jàng nga ci am. Am na ñu.
Non, xam nga coowal TFM.
Waaw.
Coowal télé yëpp la. Gis nga solde yu tardé yi.
Waaw.
Fixe bi ñuy fay moo seer ci borom télé yi, moo metti.
Ok, fixe yi maanaam fiscal yi wala.
Fiscal bi moo seer ci borom télé yëpp.
Ok.
Moo metti nii. Xëy na man dama jàpp ni xëy na bi fi Macky Sall nekk, est-ce que ñoom ñu ngi ko doon fay?
Loolu tamit laaj la.
Instant bi comme réew mi dafa nekk ci jub ak jubal ak jubbanti. Fay gi ñuy fay moo metti ci ñoom ñëpp. Xoola boo demee ci télé yi, am na télé bi gën a mag. Sept employés nekku fa.
Fii Sénégal fii?
Waaw.
Ah bon, télé bu mag.
Télé bu gën a mag, bokk na ci télé bu gën a mag, demal compter leen, sept employés yu mat nekku fa. Xam nga lu tax?
Lan moo tax?
Xoola, xoolee ko nii, xoola. Dama bëgg nag nga xool ko sa bët wala keneen xool ko.
Waaw.
Ñoom da ngay gis émission boo xam ne day démarrer, nga jékki-jékki doo gisati ñooñu. Jaaxalu la?
Dëgg la.
Parce que sept personnes yi ñu jël ñoom nekku fa. Télé yu bëri yu mag yi.
Waaw.
Sept, am na télé boo xam ne télé yi gën a mag ci télé yi la bokk. Sept personnes ñooy am, ñoom ñoo fay embauchement laa la wax, ñoo fa am contrat, ay cinq personnes.
Lan moo tax coow ñu bëgg a andi coowal TFM moom moo tax la bëgg a fay mu def loolu?
Non, xam nga.
Waaw.
Xam nga coowal TFM.
Waaw.
Lenn moom dama la koy wax.
Mooy?
Du gaaw a fay parce que wax naa la fiscal bi ñuy fay moo metti nii. Moom moomu daa faya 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 fay ba sonn.
Moom Youssou?
Waaw. Loolu moo ko jàpp nii.
Dafa fay. Ok.
Xëy na moo jeexal xolam, ku mu jeex ko pelante la. Oui, loolu la, ah, dama lay waxu dëgg. Comprendre ngi lim la wax.
D'accord.
Ñoom ñëpp loolu moo leen jàpp. Télé yu mag yi ngay gis nii, ñoom ñëppay dund loolu. Am na benn télé boo xam ne un an ngi nii fayul kenn.
Atum Yàlla.
Fayuñu kenn. Parce que bu njëkk ba, ah, kii bi naka fiscal bi.
Waaw.
Est-ce que ñooñu ñu ngi ko doon fay?
Ok.
Léegi nag dañ koy fay normal, moo indi jafe-jafe yi. Léegi nag li mu mën a def génn ci mooy mu wàññi employé yi ba mu yam.
D'accord.
Du dëgg?
D'accord, Jumbo.
Loolu lay demee.
Loolu lay
Ba pare bu dee jël ay nit di foraat ci mbedd mi di ko jëlal tamit day gën a metti, waaw.
Ok.
Ci ponkal moo xam ne dafa wër mbalax fépp ñëw nga bëgg a jël alalam sànni ko tamit day métti. Ah, man dama lay waxu dëgg.
D'accord.
Waaw, mu ngi noonu daal.
D'accord, Jumbo.
Loolooy wax ni.
Loolu am na solo bu baax. Dañuy dem ci nga xamante ni moom mooy ki fi nekkoon président di Macky Sall. Ñu gis benn vidéo boo xam ne viral na. Am na ñu naan ci fii la palais bi la, am na ñu ne Maroc fu mu nekk la. Moom daal mi jàng alxuraan ba njàng.